Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral Baytu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñu ngi fii si Pikine, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Sada. Sada nag mu nekk koo xamante ne ñëpp xam nañ ko ci entourage li nga xamante ni moom mooy dañ naan famille Balde Balde rek, ndax ci boo nee Pokola Balde, ne Jacob, ne Babacar Balde, ne Ama Baldé. Ñu fas yéene def nag benn point boo xamante ne di waxtaan, ndax gis nañ Pikine ni mu daan mel ak tey am na différence. Modou Lo daan na Ama Baldé, ñu gis waa Pikine fii fees dell, mais combat Franc Ama Baldé dañoo gis waa Pikine ñu mer, donte nag bawuñu Ama ko ni ma koy waxee rek. Ama moo nekk le seul mbër boo xamante ni nee naa la arène nationale bi ñu fay jaay day fees dell. Ama nekk koo xamante ni bokk na ci mbër yi làmb gën a bëgg. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak Sada, donte nag seeni xol neexul, mais mënul ñàkk ndax tamit ci làmb la bokk. Dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet yi koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar, Sada.
Waaw, ñoo lay dolli siyaar Fatma. Bañ sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant sunu ñaari waajur, di sant sunu maam ay sarsaar. Waaw, suuf Pikine sedd ci kawam. Waaw, di nuyu sa mbokku menuisier yu mu fekk yëpp. Waaw, cat ba cat. Waaw, di profité waale, di jaale waale sëñ Fallou Fall Kabir. Waaw, jàmbaar sëñ Sidi Mbacke alxuraan. Waaw, daanaka semaine bu muy génn àdduna rek ñoo ngi déggante. Waaw, ma naan ko Fall, am na sa benn torondoo bu ñuy wax Fallou, sant Fall, dëkk Yëmbal, dañ ko jiiñ viol. Waaw, bëgg naa nag nga ciy wax ba sang yëpp jot ci. Wallaay azim, mu naan ma kooku de Yàlla moo leeral ay mbiram ci kasub rajab bi, parce que bu tuddee Fallou ci weeru rajab bi, sëñ Fallou moom weeru rajab, defe naa ñuy wax ci ay affaire am ba xam nga Sénégal gi yëpp di ci manifesté wu di ci wax. Comme man war naa ci mën a wax, mais comme ñun suñu kilifa sëñ Abdou Karim wax na ci, moom Fallou Fallay wax de. Waaw, comme ñun suñu kilifa sëñ Abdou Karim mi ngi ciy wax ba di ko may ci xaalis, kooku daal Yàlla leeral na ay mbiram quoi. Waaw, di ci firo waale, di ko jaale mbokk Pikine yi ak jàmm gën yi ak faaleen gi yëpp. Waaw, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi. Waaw, di masawu waa Pikine nag ci defet buñ jógee, macha Allah, di leen béggewaat ñëpp.
Ama Franc, yow en personne nee nga ma combat bi bëggoo ko woon, te du yow kese, waa Pikine yëpp, ndax romb naa fi ñoom ñëpp, kenn ku nekk di la woo naan ma combat yi bëgguñu ko, bëgguñu ko, Ama bu mu ko jël. Mais ñu gis Ama, dégg nañ ci communication bi mu ne dafa weñ seen loxo pour jël Franc, mu ne bu bëreewul moom tey dina bëree moom suba. Jour boobu mu njëkkee def déclaration bi, lan ngeen yëg?
Waaw, jour boobu noonu mi ñu fekk stade ñun mu daan Gris Bordeaux, parce que Ama mënul bëre, musul bëre ci àdduna, man ñu wan ko ginnaaw. Fii ak ñu ngi fekk Sénégal rek, buy bëre ji dañuy nekk ci wetam dooleel ko, parce que ñun ak Ama li Paate di wax sottiwul rek ñu ñëw tafu si ñun ak moom jàngandoo métier ba nuñ màggee mbapat ba arène. Comprendre nga? Comme bu defee benn déclaration di ci def mention spéciale Boy Niang, sur le sang Boy Niang da ko rectifier, dane bu ñibbisee Pikine incha Allahu rabbi dinañ ci waxtaane. Mais sunu plan du Franc, parce que Franc bu doon bëree dëggantaan Njaay, Jacob mi ngi def résultat, ñoom Pokola ñi ngi def résultat, comme moom la war a bëreel. Comme bu ko xasee ba jël nag, xëy na waxtaan ak grand yi, xaw ma nag dirigeant yi ñoom lan lañ conclure ak ñoom bañ fexe ba jël Franc ci lu naqari waa Pikine. Après tamit moom moo ñu ñaan, te nit ak doo bañal ñëpp sa àdduna. Am na ñoo xamante ni chaque jour saa bu ñu la ñaanee da nga leen di may. Xëy na nag ñu may ko ko mu dem bëri jeeg moom, Yàlla def lu gën. Noonu la demee.
Mais ci côté préparation Ama, gis nañ Ama dem na fi France, ñëw ci mois de décembre, su ma juumul mi ngi ñëw entre le 29 ou bien le premier, ndax volam dafa tardé woon. Waaw, ñu gis ne boobu ñëwee continuer entraînement am, apprécié woon ngeen première face to face moom ak Franc. Gis nañ ba tey coow loolu topp na leen.
Waaw Fatma, mooy li ma waxoon fii, maanaam première face to face Ama bu amee combat mu nekk ci loxoom dëgg du see xeex signature contrat. Wax naa ci biir wax ma ne leen Ama Baldé fii ak signature contrat mi ngi xeex, loolu du sunu njiglaay. Boo xoolee ba mu ko defee contre guy gi, Yàlla dafa def nag foofu mu jëlee fa defet. Comprendre nga? Comme bu répété ko waatee tamit ci Franc dañuy tiit, parce que mooy lu may wax rek, paren saa yi ñu lay wër ñu ci bëri duñ la wax dëgg, mais làmb joo moom sa loxo doo ko xeexi jee ay signature de contrat, parce que dañoo jibile ñun avant combat. Ñun Pikine noonu la ñuy supporter mbër, maanaam avant moo bëre dañ koy jox ndam, waaw, léser ko lépp daal, nangul ko ko. Te benn instant bi nii kuy bëre champion bu mel ni Franc, am na ay par exemple boo tollee fenn fi dafa laaj concentration, laaj récupération, ba pare concentré wu ci combat bi. Combat bi dañ ko léser ba toro, xam nga, ànd ak ay nit yoo xamante ne nii day mel ni ñoom ay théâtre lañ toppee Ama Baldé wala ay fës wala ay business. Te champion Yékini dafa wax lu doy waar, kuy tontu na dem tontu ji Yékini. Dafa ne nit Sa dafa ne mbër boo bëggee doon mbër kaamil da ngay maytu ba pare am sutura. Comprendre nga? Te sutura dafa baax ci àdduna. Gars yi dañ lay romb fii bu ñuy jënd ay ginaar wala ay affaire sax, mais duñ koy jafa franc déli ñëpp di ci teg bët. Boo jàppale sa mbër da ngay koy utal d'abord premièrement sutura, xool noo def ak moom. Comprendre nga? Ñii ma gis ni nii ci kanam Ama nii, wallahi azim dañ koy yàq rek, mais dañ koy tardeel.
Da nga jàpp ne problème staff bi ñu nax dafa posé, Ama amul staff da
Non, bu ko Modou Lo waxee man dama ko nangul woon, dama ko bañ, mais démb combat bi nu mu déroulé laa xam ne kii manque de staff dal na ko. Comprendre nga? Di ko ñaanaat nag Ama en tant que sa frère Sada bi nga juddoondoo màgg ak moom bokk benn atelier, nga doon grand am, mu naw la trop, nga nekk mbërëm. Yow yaay bëre may am ay inquiété wala ay affaire di tiit di jaxasoo parce que bëggeel moo def loolu, loolu Yàlla def na ko ci yow ba pare. Mais Ama fu ñu la xamee woon mooy ngay ñëw ci kàmb yi, say affaire di organiser wu, ngay ànd ak mafia 22 bi. Yow yaa koy wax 22, mafia 22 bi kàmb ga mënu ma leen lim parce que dañoo bari, mais dama bëgg yow ngay defaat foofu noonu retour. Foofu doo am accès aller et retour lu dul entraînement. Te loolu état yooyu noonu nga doon nekk foofu noonu ci lañ gën a gis yow entraînement physiquement, parce que Fatma, un combat ça gagne dans une bonne préparation. Wallahi azim Ama préparé na, xëy na yéex na koo def wala naajee na ko def wala commencé na ko tôt, loolu dese na ma wóor parce que préparation combat bi yëpp li ma dem saal gisuma ko, mais démb état bi xaw na des ci man parce que Ama waroon na gën a mën a xajam que nii, parce que Franc ku la bëri moom nga jàppee ko nga légère combat bi, xëy na dañ la wax lu fi nekkul.
Da nga jàpp ne Ama dafa combat ak Franc nawloowul?
Non, peut-être man loolu laa gis parce que même Pikine dañoo jàpp Franc mel ni daal benn xale buy jàng bëre. Comprendre nga? En plus stratégie bu mu bëree, man dama ne est-ce que Ama dëggantaan jaay staff bu ñu amee combat moom entourage bi ñi ngi jël ay vidéo Franc wala xool étudier Franc normal quoi. Comme gars yi léegi sport bi nu ñu ko xewalee, dugg YouTube xool stratégie Franc lu muy bëreeg yooyu noonu. Fatma, am na benn jour bu ñuy wax Juninho, xaw ma ko noonu, xaw ma ndax mën na fubal de, mais leer na ma la reer Kamil mën na dóor coup franc ku dee ak bàmmeelam. Paanam nit ki booy bëreeg moom da nga koy jox kàrxam ak dëggam, mu xool ko mën-mënam. Franc man maa yóbbu Pokola Balde, man ñii di wax ay Pokola Franc yëpp xamuñu nu mu dem, man maa yóbbu Pokola teg ko ci oto toog ci kanam ma yóbbu ko, ma ne ko Pokola Franc fii yaa ngi bëreeg moom sa loxo gauche bi bu ko dëbbee moom loxo gauche am bu la dëbbee naax dana la witti wala mu balla, te bu la balee plaqué la lay def wala mu dàq la. Te loolu noonu waxtaan naa ci kenn ci staff bi, ma ne ko saafaan, mu ne ma ne ko sa waay gis nga bu ko dëbbee naax leneen la ñuy wax, mais il fallait ngay maytu nit fooram parce que nit day am fort. Mooy li ma la wax noonu, am na ñoo xamante ni duñ mën football, duñ mën dara, mais buñ tegee coup franc duñ koy dugal. Comme il fallait tamit gars yi di nangul gars yi ñun suñu mbër yi di leen wax dëgg, nañuy entraîner parce que làmb ji bàyyu kenn moomu ko. Bu fekkoon bàyyu mbër moom moo combat yi, Ahmed Kane baayam Papa Kane la tudd, comme Ahmed Kane nekk roi des arènes te njool na mënoon na bëre, mais affaire yi entraînement moo ciy rax. Comme gars yi nu ñuy gëmloo gars yi chaque jour entraînement mooy yoon. Ama suñu frère la, ñun bañuñu ko, mais gis nga nii booy wax nii dañuy dagg sa vidéo dem wax ko ne ko gis nga booy bi, te fekk booy bi la mu xam ñoom xamuñu ko parce que ñun dañoo topp Franc xamam lépp. Mais Franc bu am osé ñëw fii di fi yónnee ay booy ñuy sotti gàllaaj, comme xam nga ni Ama lu koy daan fii la jóge.
Si Franc am na ko.
Franc ñëw na fi même jouru combat bi, ñëw na fi indi bëy teg ko ci 4x4 bu weex Pikine Dakar, jege na Ama moo ci teg bëtam ak benn booy buy ànd ak Pokola bu ñuy wax Modou Yacine, ñoom ñoo tëbali 4x4 bi mujjuñ ko jot. Te avant samedi bi ñëwaat na fi di def ay gàllaaj.
Kon li ñëpp li gaa yëpp wax ba ci bàyyi Paul ne Ama li ko daan mi ngi biir.
Mais mi ngi biir Pikine parce que bu ñu osé jël seeni 4x4 indi ko fi wala indi seeni sarax ñu leen di jàpp di leen dóor ba yóbbu police, nit dina bëreeg yow sa adversaire nga jàpp ko di ko dóor ba ko yóbbu police. Mais Fatma am na Loolu yëpp am na fi samedi bi la ba pare xëy dimanche avant Ama départ ñuy rombaat ñu ñoom Pikine Dakar amuñu machine moo tax jotuñu ci 4x4 bi.
Am na fi.
Li ma lay wax nii man maa fekkee. Comme benn instant bi nii gars yi nañuy nangul xale yi. Par exemple puso xel bu réer la, waaw mag da koy for, xale da koy for, mais am na yenn yoo xamante ne nii ñun duñu ko nangul. Am na benn grand bu ñuy wax Mbacke ba numéro 2, amul Pikine ku ko fi dàq bëre, mais pourtant yàgg na entraîné Ama Baldé. Mais pareen saay bu ñu amee combat nu ñuy dem laaj ko xelam. Affaire yi dëgg la, galaaj am na ci de, mais pareen saay stratégie de combat abordé day am. Ñu dem ne ko kat yow sa combat bi lii lañ bëgg nga abordé ko, defal nii, defal lii, defal lii, defal lii, ba am ba Yàlla may ñu ndam.
Kon yéen da ngeen dëkk ak Ama, mais li ngeen ci war a jot dëgg jotee loolu.
Non, combat bi dégg naa jouru combat bi man dew ma këram franchement, mais dégg naa jouru combat bi ñeneen ñu bees dañ fa ñëw teg ba am na sunu benn grand bu ñuy wax Samba da doon jàppale Ama ci affaire gàlla ba ñëwee dañ ko téye. Affaire nañ xool ñi ci daan sonn avant ba lii ñëw ñu boole leen ci affaire yi.
Comme man bu ma sañoon Ama
Kon dafa am ñoom ay nit showbiz lañ te dañoo topp Ama.
ñoo topp Ama, maanaam dañuy am bu ñoo xamante ni Ama mburu showbiz lañ ko jàppee, mais Ama ñu ma gis ci ñoom nii boo génnee Malaw Alaaji Mbay ñu ci des yëpp xam nga doo comprendre. Tamit jooy naa njaw quoi, le fait que mu dem France koo xamante ni 4 heures du matin la daan yee Ama entraînement ay affaire di ko digal ci lu baax di nekk ci lu rafet, yow jooy naa leen trop.
Kon staff bi dafa manqué trop, mais Jules Baldé mi ngi fi.
Non, Jules Baldé sunu grand la, mais est-ce que privilège yi ñu ko war a jox yëpp yor na ko? Waxtaan wax dëgg ca la, mais est-ce que lépp moom Jules Baldé yor na ko, moo yore léppam ak yooyu? Mais gis nga buñ nee structure écurie Falaye dafa am secrétaire par exemple, am porte-parole, am ay trésorier, am ay kii comment il s'appelle, am ay financier, am ku yore relation intérieure extérieure. Comprendre nga? Maanaam combat buñ ko jotee dañuy toog waxtaanee ko. Buñ nee par exemple Fatma la ñuy bëri, mais Fatma dañoo war a xool ay mëninam, xool ay affaire. Bu fekkee Fatma nag moo supérieur, xale bu déclenché la, amalul Ama njëriñ, mais waruñu ko jël.
Mais Jules Baldé bu mu jooyee noonu.
Non, Jules Baldé ba mu jooyee maa ko tiim nii ak père Baaxum. Comprendre nga? Am na yoo xamante ni du lu sax lu ñuy wax ci télé, mais bu amee défaite xam nga lu ne lépp lañ koy wéer ci ginnaaw, ndax moom mooy taaw, moom mooy xam nga moo féetee kaw, moo féetee suuf, taaw moo demee noonu. Mais dañuy ñaanaat en tant que Pikinois et fier d'être Pikinois, ñun làmb ji nekk dëgg la, affaire de gox la. Xam nga bu ñu amatee combat nañu xool ñun nuñ koy waxtaanee. Ñenn ñu fa amul njëriñ yi topp Ama ngir showbiz, mais nañu reculer bàyyi ñu mën ñu def. Gis nga association bu amee par exemple, boo fekkee ne yow da ngay jël benn poste te mënoo ko doxal, yaa ngi rôle ñoo xamante ne nii ñu ko mënoon doxal, yaa ngi leen di rôle. Parce que boo jëlee poste boo xamante ne nii doxaloo ko, usurpation de fonction la, jël nga ko mais mérité woo ko.
Ci cadre bëri Ama ni mu bëree kon yow
Non, Ama moom nu mu bëree moom wax dëgg fa Yàlla, man déggulu ma la, man maa yóbbu Pokola mbapat, man maa yóbbu Pokola mbapat mu tenir en échec Franc, te boobu Franc mu ëpp doole ci bayub armée yi lañ jóge yu Pikine lañ jóge, ma yóbbu ko ni ko nii ngay bëree, nii ngay aborder. Te man Fatma Pikine ñu ci gën a xamul làmb ci laa bokk. Te man gis nga après làmb jooj ñu mu demee, wallahi azim maa ko yóbbu. Fallou Ndiaye mi ngi fa woon, moom ma jël témoin, mu dem ba mi-temps ba dem naat yokkaat leen 3 minutes, ma ne ko Pokola, mu ne ma waaw, ma ne ko instant boo téwee sa bopp Franc am na deux avertissement yu amoo dara, dañ koy disqualifier, dañ koy jox trois avertissement yow nga am benn nga jël génn. Mais comme der la après c'est le asaaloo business bi. Mais comme ñun bu ñu amatee combat Ama war nañu dégg, am na yeneen yoo xamante ni moom xam na, man xam naa, te ñëw naa ci combat bi ni ko diw, mu ne ma, ma ne ko am na sëriñ yu lay liggéey yoo xamante ni yaa ma gën a xam, mais am na sëriñ yu lay jàppale yoo xamante ni nee nañ sa kilifa moo leen fa indi woon. Mu ne ma Sada xaw ma leen woon, mais dinaa fa dem.
Wàllum sot bi noo ko
Non, c'est normal, parce que gis nga Eumeu Sène ñëw, Balla Gaye ñëw, comme ñee tamit seen doom yi dañ koy jàppale. Ba Eumeu Sène ñëwee, Balla Gaye ñëw, Balla Gaye fu mu dëkk, ba Eumeu Sène Pikine ñëw bëgg a bëgg waa booy ñaa woote bëgg a jël.
gisee? Booy ñaa woote. Kon da nga jàpp ne ñoom dañ ko waroon a def ci suuf kon ni ñu daan def.
Non, ci suuf lañ ko waroon def pour man, ndaxte
Kon loolu bokk na ci tamit li gën a
lu gën a dooleel Franc, lu gën a dooleel Franc.
yàqal.
Wallahi azim, un jour da Ama Baldé Modou Lo dañ ko daan, man leen ñu bëri ñoo ngi jege Ama, mais dañ koy yàqal. Parce que Fatma bu ñu mayee Ama 15 personnes, yeneen booy di tëb stade bi di dugg ci ñoo xamante ne ni Ama am na Malo Seras, am na Alaaji Mbay, am na Safando ak keneen ak keneen, mais ñooñu lan lañ xam lu ñooñu xamul? Nga demaat am Jules Baldé, am ay grand Ibou Faye, am ay grand Malaw Tafa Naar, lan lañ xam lu gaay woo xamul? Ñun bu ñu ko mënee jàppale nañ def affaire. En plus Ama waruñu di bëritee combat yu ñàkk fayda yi nii. Man na ma Yàlla baal, mais Ama ba ma ñëwee stade ay 18 heures boo yu bëri mënuñu dugg yore seen billet. Tamit Ama war na xam gëddëm biir Pikine, parce que lu mën a def Pikine keneen mënu ko fi def. Loolu Yàllaa ko def. Ba mu daanoo mu mel ni dama Yàlla baal benn dëju étranger, ñëpp stade bi ne selaw. Te am na boo yoo xamante ni ba nii may wax ak yow maa leen fekk ci biti ñuy live naan ñoom dañoo jënd seen ticket dugguñu, ñi di jóge fu ne ci àdduna bi. Comme Ama bu xamul loolu ñun ñoo koy àggee mu xam boo yooyu noonu defalu leen dara, mais dañ ko bëgg rek te Yàlla rek tax.
Il fait partie que le lutteur le plus aimé dans l'arène.
Non, amul ay fans club moom, wax la dëgg fa Yàlla, ay admirateur la am, ñu ko bëgg rek te Yàlla rek tax. Comme Ama na xoolaat loolu, gën a respecté waat affaire yi. Staff bi tamit le plus vite possible ñu def assemblée générale, xool xoola ñu mën a doxal ñu bàyyi leen ci équipe bi, ñu mënta doxal ñu xool na leen luñ def ji. Mun naa wax sax entourage Ama Baldé moo am écurie Falaye, mais staff écurie Falaye amu fa. Parce que Ama Baldé nii bu fekkoon Modou Lo la wala mu nekk écurie Fass, wallahi azim combat bi Franc duñ ko jël. Dañuy waxtaan wax dëgg ca la, parce que dirigeant bu demee ba yow athlète bi di la diriger, yow nekkatoo dirigeant, yow siwaat admirateur nga wala fans club, mais dirigeant moo war a diriger athlète bi.
Mais comme ñoom bu fekkee Ama moo leen diriger, nañ ñu ko wax, ñun ñu dindil ñeneen, ñun ñu jëli ji ay jamono, ay cité police, ay jékki penc, ay cosaan, ay zeng ak faneen ak faneen, ginnaaw raay, bàyyiwuñ fenn. Ñu defar suñu bureau, ñëw écrit Falaye Baldé tafar poste bi, ñu xool booy yu ko mérité ñu jox ko leen ko, yu ko mérité wul ñu may ñu bay booy ñëw.
Kon mbër warul diriger staff.
Non, loolu nekkatul dirigeant. Mbër bu diriger staff moom comme moom mooy diriger, mais ñoom ñun ñoo ko war a wax lii ak lii ak lii ngay def, Fatma.
Mais carrière Ama ëllëg, ndax gis nañ mais ndeysaan li may wax rek, xam nga soo tiitee rek gis nañ nag mu am jël bu ko bett, mu ne bàyyi na, waxul bàyyi na sax, gis nañ daa mu ne nii loxo yi gars yi ngi koy aborder lu ne. Mais Ama, est-ce que li ko dese ci carrière am ëppul li?
Waa Ama dañuy waxtaan wax dëgg ca la. Ama moomul boppam. Mooy li ma la wax début bi, sa àdduna du ñëpp ngay bañal. Am na ñu wax bu ñu la ñaanee da nga leen di may par force, loolu Yàlla def la. Mais Ama Baldé carrière am ëllëg, Ama xale la, mën na entraîner waat. Ama même bu toogee un an bëriwul, wàññiwu ko dara. Comprendre nga? Comme instant yi règlement làmb laay waxuma la loo xamante ni du règlement. Boy Niang, Reug Reug ñooy bëre. Comme Boy Niang, Ama, Reug Reug nekkatul arène bi, nekkatul ci saison bi. Comme Ama nag gàddaay yi dem entraînement, entraînement gu wóor. Ama bu entraîné nit mënu ko. Bu entraîné ba nekk ci lu mu war a nekk, dem nag ma ay maamam dëkk yu muy tudd, moom mu demal fa boppam, bu mu yónni nit. Wallahi azim, man maa la wax lii. Ama dëkk yu muy tudd moom na fa demal boppam en personne, dem fa tànk, demoon fa tànk boppam, wàcc def lu muy def, ñaan lu ñëpp koy def, mu dem fa boppam, sangat sa bopp, def ay business am, nekk si ñëwaat. Te bu ñëwaatee en force la, parce que Ama gars yi toppee wuñ ko victoire wala défaite, mais dañuy wax nii pour avenir am ëllëg.
Mais changement, Ama dafa changé trop.
Non, Ama moom wax dëgg fa Yàlla, xëy na ñun amuñu intérêt chaque jour di dem Kër Falaye parce que dañuy yore liggéey. Parce que boole fédération Guinée ak bu Sénégal bëgg mu doon benn, defe naa lu ñuy wax xam naa ñi koy seetaan dinañ ko xam te jege ma. Comprendre nga? Doo tal yenn yi saada ba woon ak bii bokkul. Comprendre nga? Mais bu changé na xam ni fii lu la fal moo lay folli quoi. Te Pikine nga nekk, Pikine ñoom victoire rek la ñuy toppee nit.
Dëgg la,
Waaw, buñ la toppeewul nag laneen lu dul victoire, après yaa xam laneen looy def.
gis nañ sax ndeysaan am na chance ndax daan na Pikine bi yëpp fees.
Non, moom saay buy bëre noonu lay mel. Wallahi azim, saay buy bëre noonu lay mel, mais dañ koy góor ñaax, dañ koy ñaax mu gën a góorgóorluwaat, xam ne làmb ji tool bi bu fekkee toolu maamam la, baayam amoon fi cër, moom na xool nu ko gën a respecté.
Dégg nañu ne papaam daf ko manqué.
Non, papaam bu ko manqué tamit, papa bu nekkul rek, comme par exemple kilifa bu gaañoo am na beneen kilifa bu des, kilifa gi mu Yàlla def mooy Jules Baldé. Loolu moom loolu la Yàlla def quoi, parce que kër ku ci gën a mag rek mooy kilifa. Boo xoolee xalif général bii mu Baye Fall yi dafa génn àdduna, keneen ku ci mag mooy nekkaat xalif général. Man loolu laa xam. Comprendre nga? Comme na góorgóorlu gën a respecté Jules Baldé, parce que man Jules Baldé moo wax Bas Ndoye mooy borom place bi. Mu ne ko Ama may na ma oto, te incha allah nee na bu amaatee ndam dina ko jëndal kër. May na ko oto bu rafet, man maa gis. Comprendre nga? Comme loolu dañ koy ñaanal mu gën a yokk, te lu mu defal Jules Baldé na mel ni Falaye Baldé la ko defal. Waaw, Jules Baldé tamit na xam ni Ama raqam la, lu mu ci war a def da ko cee war a def, lu mu ci war a sonn na sonn. Xam ne tamit Jacob doomam la, lu mu ci war a def da ko cee def, lu mu ko war a def tamit da ko cee war a def. Xam tamit Babacar noonu, xam tamit Pokola jarbaatam la. Foofu la àdduna bi toll.
Fi may jeexalee ak yow mooy Eumeu Sène Franc, coow li bari na ndax Eumeu Sène Franc ci Eumeu Sène la njëkkoon dem, loolu tax sax merloo doom Fallaye bi ñëw ne Eumeu Sène waxam la ñu sax
Waaw, ñu saraxe ko. Dañ ko saraxe, Ama lañ saraxe. Comme moom Eumeu Sène la tëkku ji. Waa ñenn ci mag yoo xamante ni kenn xamul lañ biir Pikine ñëw wax si wax yoo xamante ni amul quoi, man gisuma ko sax. Imagine toi Eumeu Sène, Ama ay mag ak rakk lañ, te boo xoolee dañoo bokk ay adversaire logique. Mais Franc tëkku Eumeu Sène, ñiy génn di wax Eumeu Sène naka sa dul noonu, nan ko Franc dafa réew, bu ko jël, bu ko defee affaire daan na Ama lu gën a xajam loolu la koy wax, te Eumeu Sène dina ko jël. Léegi yow taxawaat leen ne leen Franc bu mu jël Eumeu Sène, waxtaan wax dëgg ca la affaire buñ ko raay raayal. Franc dafa taxaw wax lu ko neex Eumeu Sène, waa Pikine génn di xaanju yee kii dafa réew dafay business, mu daan Ama dina wax lu gën a xajam lu mu waxaatoon, te far force day bëreeg Eumeu Sène.
communication bi day gën a metti.
Non, Franc noonu la, mais boo daanee da ngay fuy, boo daanee te amoo defet nooy def? Musoo am defet 14 combats 14 victoire, musoo am defet, te da ngay wër di wax, day gën a wax.
Combat 14 victoire
Ndax Franc moom saa bu ñu defee association ñun ñëpp mu daan ñu, moom nag day bàyyi ba Pikine ñëpp génn mu daan.
daa mel ni léegi nee na dégg waxoon na ko de, nee na Modou mooy maire bi, moom mooy ministre.
Non, kii foog ma indiwaat Pokola mu daan ko, te incha allahu rabbi dinaa dem. Pokola dafa jooy. Waaw, ma ne ko sa jooy jooy ñàkk fayda la, parce que da nga war a tëj sa gémmiñ nga dem entraîné ji. Boo entraîné ñii yaa leen mën. Ba ma koy wax sax du tey.
Foog mu nangoo moom it entraîné. Mais nag dañoo nekk dëkk bu Pikine moom moo Sénégal, Pikine na gën a naqaree wax. Da ngay wax ñu dagg sa vidéo dem jox yaay Pokola wala ñu dem jox Zil Balde wala ñu dem jox Ama. Mais dëgg gi ma nekk biir Pikine, demal ñëwaat, amul ku la koy wax. Wallahi azim.
Léegi soo ko bëggee da nga koy wax dëgg.
Non, da nga koy wax dëgg, xamal ko. Mais bu fekkee làmb ji yaa mën, comme coo jibul, jarul ngay dem làmb ja. Bu ñu la joxee adversaire, dañ la ko jox pour nga respecté ko, nga def ay affaire, nga gérer ba Yàlla may la ndam. Ba la ñëwee sax.
Noo gisee Gisee Parcelle nag?
Non, Parcelle làmb day tuxu. Làmb instant bi dafa tuxu Parcelle, mais incha Allahu rabbi dañoo war a travailler suñu jeune espoir yi.
Mais loolu yëpp bu amee nag, c'est grâce à Modou Lo, le roi des arènes. Franchement exemplaire la moom si ñëpp moom.
La man làmb laal. Modou Lo dafa dem ba xam ne moom amatul partenaire, maanaam ku koy jàppale contact wala ay affaire. Ay ñoom maîtrise dem na, ñoom Dolf, ñoom ñëpp voyagé nañ. Mu fexe tafu ci Papa Sow. Papa Sow créé 100% Parcelle, indi ay leader, ay mbër yu mag, xam ne ñii ak mbër ñuy toj làmb yee tolloo, mu indi leen ne leen kaay leen liggéey. Ba pare mu sonn si. Waaw, Modou Lo loo ci mën a xamal sonn na ci. Mais après nag loolu dafa jot Pikine xam ko. Doo leen bëri seen biir, mais contact leen seen biir. Boo leen mënu contact seen biir, avance bu ñëwatee ngeen bërante seen biir. Non, looloo fi am Fatma, wallahi azim, looloo fi am. Dafa jot Eumeu Sène di jël 4-4 am yeb ci booyam, comme nu mu def combat bi moo Ama Franc, mu yeb ci booyam, ñoom Doudou Sané, ñoom.
Ñu ngi doon.
Waaw, dégg naa ñëw na fa 2 jours. Général Malika jàppale na ko tamit aussi ci contact yi. Mais dafa jot comme duñ bëri seen biir, na ñuy entraîné ndoo seen biir. Am na benn grand bu ñuy wax coach Cheikh Ndiaye, entraîneur équipe de lutte Boy Niang, mi ngi ciy dox lépp. Booy bu am combat du la ko xeebal, dina ñëw wax la lim lay wax, wala bu la mënul kii mu jege, xool ki la jege mu waxtaan na ca yow. Combat Pokola bi nii lam ma wax noonu la demee. Ñëw na ba ci man ne ma nii ak nii ngay def, lii ak lii, Pokola bu ko defee incha Allah Yàlla di ko may ndam. Am na benn grand tam bu ñuy wax Mbacke ba numéro 2, Pape Sarr la tudd, ancien gloire la, mu ñu koy wax Mbacke ba numéro 2. Moom bu booy bëree tamit noonu lay def, mais bu ñu xeebal kenn xam-xamam. Bëri par exemple xam-xam bu réer ku nekk tamit mën na cee jëriñoo quoi. Pour man loolu la. En plus di profité waale di nuyu waale sunu clients yi ñuy tax ñoo xamante ni Fatma, wallahi azim, Pikine laa dëkk, fa laa yeewoo, amul mbër bu ma soxla ci yow 100 francs, te booy bëri dinaa sol lu baax dem ci la. Lii nga ma fekk nii moo may fay, comprendre nga? Man may ñaan clients yi di yokk ci man, wërsëg gi gën a bëri, moom laay ñaan. Mais mbër yi nii amu ku ma ci soxla 100 francs am. Moo tax saa su ma leen bëggee wax lu ma neex, dama leen di wax lu ma neex, te wax lu wax jooju ma lay wax, waxuma ko sama bànneexu bakkan, dama lay wax loo xamante ni moo lay jëriñ, parce que làmb affaire de gox la. Parce que bu ñu demee yeneen gox yi instant yi ni dañ naan Franc mooy seen monsieur le maire wala mooy seen premier ministre, parce que loolu la Yàlla def. Mais avant boobu di am, dañuy defaraat di waxaat magu Pikine yi, nañ jéem a defaraat, xool booy suñu génération future gi, ñu defar leen bu baax, sinon làmb dina réer biir Pikine. Ku mel du ma lim, su ma limee du ma matal, mais képp koo xamante ni espoir nga dëkk Pikine, nañ la gëmloo ni instant yi làmb ji mi ngi waaj a réer suñuy loxo, na nga gën a respecté entraînement yi, bëre tamit. Booy bu ñu leen xeebal seen bis, nañ leen mobiliser, di leen yokk doole, comme Parcelle lu ñu koy defee, comme promoteur yi, ku am supporter lu ñu tëgg, ku amul supporter lu ñu la tëgg. Booy bu ñu amee combat nañ génn dooleel leen. Waaw, di waxaat Ama nu mu def arène nationale bi ba arène nationale bi muslu ko, lu muy dugaat war na ko xam. Ak promoteur lu mu nekk sa xarit wala lu mu nekk sa waay, lu mu mënti dugaat war nga ko xam, jàng ko. Di nuyu sama client yi, di nuyu borom place bi Bas Ndooy ak ay doomu ndayam, ñoom Ibou Ngatte, ñoom Mor ak gaa yëpp. Waaw, di leen wax nag xéewal gaa ngi ni, ñëw leen ci tali mag bi, ñu jaay leen lal, monté jël la ko gratuite, incha Allah ñu dem ba sa kër nga monté la, nga doog a fay. Di béggawaat ñëpp. Waaw, numéro téléphone bi 327 90 24. Tey nag 77. Waaw, tey nag émission bi Oumou Diallo laa ko may. Kenn du Waaw, kenn du moom borom.
Kenn du. Mën a togg.
Waaw, suma jigéen la. Li nga wax may naa la si 1000.
Non, Oumou borom baax la, suñ chéri boobu nga ba ñëwee Kewel Info ba tey. Ñu ngi nii suñ am nañ lekk, am nañ biir.
Waaw, noonu la demee. Te nag di wax Fatma, teraanga weesuwul nit ku bàyyi ñëpp ne la yow la. Wallahi azim, saa su ma xëyee dama koy gën a bëgg di ko ñaan. Waaw, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi muy gën a muñ ba ay 60 ans de mariage ñu koy feete. Merci, bég naa ci yéen.